Yàllaahu bil Mustafa sindiidi Yàllaahu wa bi xalilika.
Fukkeelu xar baax ak juróom-ñett ci téere bii di Minaxul Miskiya fil Xawaarixil Makkiya. Sëriñ Muhammadu Lamin Jóob radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xar baaxi sëriñ bi loo xam ne sama benn xarit bu bokk ci waa daymaan yi ñu di ko wax xabal lum lu bàyyiw moo ma ko njëkk a nettali. Ginnaaw bi it meneen mbokk mu ñuy wax Sidi Muhammad Ibnu Aflul nga xam ne moom fekke woon na ko, moom it nettali na ma ko ba mujj sax Abdul Wadud mi nga xam ne ci moom la xissa bi xewoon mu nettalil ma ko boppam. Abdul Wadud moomu nag mi ngi bokkoon ci xaaji yoon yi. Xissa bi nag ni mu demee mooy mi ngi xewoon ci njaareem, muy bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa da doon defar jenn ci jàkkaam yu ndaw yooyu nga xam ne ñoo nekkoon ci li wër kër gu mag gi ci njaareem. Abdul Wadud nag moo ma nettali ne ma bi ñuy defar jàkka ji Sëriñ Tuubaa da ko woo jox ko ndigal ngir mu natt mihrab bi jubale ko xibla. Sidi Mohamed mi nga xam ne fekke woon na jataay bi it nee na ma bi Sëriñ Tuubaa joxe Abdul Wadud ndigal loolu, Abdul Wadud dana bërit yàkkamti lool ngir jëfe ndigal li ko Sëriñ Tuubaa jox. Sidi Mohamed ne ma man nag booba maa ngi wax ci samam xel ne aka neexoon Abdul Wadud joxe ngànt ci lii ko sëriñ bi defloo. Sidi Mohamed it nee na li tax mu doon xalaat loolu mooy da doon bañ mbokkam moomu juum ci li ko Sëriñ Tuubaa doon liggéeyloo. Waaye nee na bi Abdul Wadud demee diir bu gàtt la fa def rek dal di ñëwaat ci ñoom, booleeg nag di yéemu lool. Waaye Sidi Mohamed moom nee na booba man maa ngi am kersa te rus naa wax Abdul Wadud dara, waaye daal maa ngi doon ragal mu juum ci lool ci lim doon def. Waaye bi Abdul Wadud ñëwee dafa mel ne dafa xam li nekk ci sama xel, daal ne ma man de tey damaa yéemu lool, ndax man daal bi ma taxawee ba fas yéenee jëfe ndigalul sëriñ bi, bi ma tàmbalee natt xibla gi rek ci la ma sunu borom muril kiiraay li doxoon sama diggante kaaba gi yépp, ma jàkkaarloog màkk kaaba gi, ma daal di rëdd mihrab bi ni ma ko Sëriñ Tuubaa digalee ba mu ne màkk jàkkaarloog kaaba ga. Waaye Abdul Wadud nee na bi ma liggéeyee loolu ba noppi rek dafa mel ne sunu borom dafa dindi kiiraay ga muuraat ko ba gisatuma dara. Sëñ Mat Lamin mu ne kon loolu nga neelul yàlla la tey karaama ci diggante Sëriñ Tuubaa ak taalibeem bu dëggal boobu di Abdul Wadud. Ba tey sëñ Mat Lamin nee na bokk na ci xarbaaxi Sëriñ Tuubaa genn guddi goo xam ne keroog Sëriñ Tuubaa daa toog fi barab daal di digle nañu tuxal mihraabu jàkka ji mu gën a jublu xibla, daal ne leen dama bëgg ngeen jubbantil ma mihrab bi mu ne diis jëm nii ci wetu càmmoñ gi. Sëñ Mat Lamin nee na biñ ko ko defalee ba noppi sëriñ bi da koo xool ne leen mihrab bi de fi mu nekkoon jàkkaarloo woon naa kaaba gi sax, waaye fii mu nekk nii nag moo gën, ndax fii moom dane màkk jàkkaarloog digg kaaba ga. Sëñ Mat Lamin nee na nii daal la nu ko sëriñ bi waxee, ma dégg ko te kenn nettaliwu ma ko.
وكمل كل ما ننهو ونقصد وهب لنا كل ما نختار يا الله.